Interagir ci li nga xamante ni si moom moo xew. De toute façon, li ñu mën a jàpp mooy que ni, comme li ma la wax sànq, Ablaye, ñi nga xamante ni si moom moo nekk mbirum Pape Malick Ndour, la question se pose mooy que ni bonne suite la ñu war a am ci li nga xam ne moom moo nekk mbirum Prodac. Du ñàkk peut-être yow duñ ci ñëwaat nu mu gën a yaatu. Alors lañ jàpp ni kon mooy la chambre d'accusation financière daal dina ordonné li nga xam ni moom moo nekk liberté provisoire bu Pape Malick Ndour, waaye tamit daf koy takkal bracelet électronique. Beneen bi des aussi bracelet ci li nga xamante ni si moom moo nekk, daf ko libéré, takkal ko li nga xam ne moo nekk bracelet électronique. Loolu moo nekk li nga xamante ni si moom la ñu am, daal di dindi placement sous mandat de dépôt ba wax nañ. Kon actuellement mën nañ jàpp ni moom Pape Malick daal dinañ koy libéré pour mu mën a dem ñibbi ci ñi nga xamante ni si moom moo nekk ay bu sukkandikoo les informations qu'on a reçues. Surtout aussi moom l'ancien ministre de la Jeunesse, li ñu ko doon toppee depuis bi ñu ko tegee loxo le 15 mai, xam nga ne umpale moom lañu ko jëloon, jëlee ko këram, te ñu ko defoon mooy la Division des investigations criminelles di DIC, pour li nga xam ne moo nekk benn présumé li ñu koy tuumal détournement de 2,3 milliards de francs CFA suñu ay koppar, ñu ko teg pour association de malfaiteurs. Yaakaar naa bokk na ci blanchiment de capitaux ak li nga xamante ni si yaakaar naa loolu la, détournement, blanchiment de capitaux ak association de malfaiteurs. Lii moo nekk trois chefs d'accusation yi la ñu toppee Pape Malick Ndour, te bu ci nekk dinaa la ñëw andi la lan moo tax yooyu yëpp ñu ko toppee warta mën a nekk. Yi accusation nag ci li mu nekkul mooy que ni gestion bu Prodac, mu nekk programme de domaine agricole communautaire. Ku ne xam na programme bi, li nga xamante ni si liggéey na ko ci xëy ndaw, ñun ñëpp xam nañ ko, nekkatul lu ñuy présenté. Alors procédure bi nag, ñu xam ni bari woon na ay rebondissement yoo xam ni moo ci xew ginnaaw bañ ko bracelet, ginnaaw bañ ko takkalee bracelet électronique ci ko defoon juge d'instruction financière. Moom Pape Malick Ndour, par la suite dañ ko ñi nga xamante ni moo nekk chambre d'accusation financière daf ko mujjee dindi ni léegi dañ koy placer sous mandat de dépôt. Ñu def pourvoi en cassation fële ca Cour suprême. Cour suprême daa di gàntal li nga xamante ni si moom moo am. Léegi ñu daal di ko placer sous mandat de dépôt. Ñun ñu ko placé sous mandat de dépôt, ginnaaw bi après ci leen ko jëlee këram, yóbbu ko fi nga xamante ni si moom moo nekk Rebeuss. Alors ces avocats nag, ñoom dañoo demandé woon li nga xam ne moo nekk benn demande de liberté provisoire. Bi ñu ko demandé demande de liberté provisoire fële ci chambre d'accusation financière, ñoom ñoo daal di solliciter la mainlevée de ce mandat de dépôt. Ci loolu nag ñoom ci lan daal di dindi mandat de dépôt bi, parce que nee nañu Pape Malick Ndour dina ay contestation plus que sérieuse ci li nga xam ne moo lañ koy toppee ci mbirum Prodac. Kon à travers li nga xam ne moo nekk des contestations sérieuses wala plus que sérieuses, loolu moo tax la chambre d'accusation financière daal di tekki, daal di dindi placement sous mandat de may ko bracelet, may ko liberté provisoire. Mais nag ci biir liberté provisoire boobu noonu, li mën a jàpp mooy que ni Pape Malick Ndour bu saaganu li donte ni libéré nañ ko, waaye dañ ko takkal bracelet électronique. Léegi nag liberté provisoire la, dafay am heure bu muy génn ak heure bu dugg, comme li ñu mayoon Badara Gadiaga, nga xam ni mën ngaa nekk, mën nga dox say soxla ba 21 heures, ba 21 heures jotee yow dootoo génn sa biir kër. Kon actuellement Pape Malick Ndour ci la mu nekk mooy que ni couvre-feu nocturne, ñu bañ ko ak ñu bañ ñu bëgg ko, ci loolu lañ ko dugal, couvre-feu nocturne, maanaam bu guddi xasee ba jot, moom Pape Malick ak lu mën a dox ay soxlaam, bu guddi jotee dootul génn biir këram. Léegi nag man li xew di sooy bi mooy position bi fa amoon démb ak barki démb, mooy que ni liñ koy toppee nii mu nekk détournement de deniers publics. De un, bu dee détournement la, Pape Malick Ndour mënta détourner xaalis pour la seule et simple raison que ni moom nekkul exécuteur de dépense, nekkul itam ordonnateur de dépense. Kon moom ministre la, mënta def li nga moo nekk détournement de deniers publics. Association de malfaiteurs buñ ko jiiñee, léegi nañ wax kon Pape Malick mal li mu def ni ci ay malfaits, ñan la ko doon àndal doon ko def, kan moo nekk le cerveau ci li nga xamante moo nekk mbirum koppar bi ñu lubal 2,3 milliards. Benn bis yaakaar naa ñu ni blanchiment de capitaux, loolu mënta nekk, c'est hors de question. Pape Malick mënta def blanchiment de capitaux pour la seule et simple raison que ni moom koppar boobu te ni état la jóge jaar trésor, moom Pape Malick mënta am ay possibilité pour di ko blanchir. Bu dee blanchiment de capitaux am na ci, kon nañ ñu vérifier les techniciens yan la ci àndal, ñu nekk ministère des Finances wala ñu nekk biir Trésor public, ñoom ñoo jàpp ba mu def détournement, ndax alal ju jóge biir état moom jóge trésor, loolu kenn mënu ko blanchir, là c'est hors de question. Kon je pense que lii nekk ay trois chefs d'inculpation, d'accusation teg ci Pape Malick Ndour, muy association de malfaiteurs, détournement de deniers publics ak li nga xam ni moom moo nekk blanchiment de capitaux, ñett yooyu yëpp amul benn boo xam mën na cee nekk. Man nag li ma gëm mooy que ni li xew, c'est juste une volonté manifeste de vouloir liquider un adversaire politique. Ce n'est que de l'acharnement Lii du leen lu dul cabale politique bu ñu orchestre ngir bokk ko faxastal. Li ñuy wax nag mooy que ni taal bu Yàlla taal, kenn mënu koo fay. Loolu moo dal Pape Malick. Bu Yàlla namee ci moom la leen ëllëg, allah kulli xaal loolu day am. Mais li ma gëm mooy que ni waruñoo jàpp justice def ko un moyen de lutte. Ablaye, gis nga, bu ñu demee ba justice nar a nekk un moyen de lutte politique, amatul benn citoyen boo xamante ni si yow tu es en sécurité, parce que bu yàggee ñëpp ñuy exposé wu. Man li ma gëm mooy que ni justice bi kenn waru koo instrumentaliser, dañ ko war a teg ci yoon. Ku def lu dul yoon tamit, yoon teg la ci yoon. Waaye jël ni dañuy def reddition des comptes boobu, da nga am ñuy ciblé, di ciblé ñoo xamante ni si ñoom nañu ay président conseil d'administration. Pape Malick Ndour moo nekk président du conseil d'administration bu ngeen gi neew. Nga ne da ngay jàpp ni tëj ko parce que maire la, ndax lan? Ñu ngi waajal les élections locales, mais pour lan? Fan lañ ko teg? Man li ma gëm mooy que ni comme géew bàyyee ni nee nañu jàkk jaay ni ku bëgg nodd noddal, nañu bàyyi ñëpp bokk, ku ci nekk moo defaat li nga xam ne moo nekk sa idée. Mais nag malheureusement Pape Malick Ndour, il est victime de sa pertinence, il est victime de ci li nga xam ne moo nekk leadership bi muy incarné. Comme nag actuellement Sénégal, l'honnêteté, dire la vérité ak li nga xamante ni si moo nekk pertinence ak xam-xam déli la fi. Vraiment, malheureusement, on est mal barré bu ñu amee ay nit yoo nga xamante ni si ñoom ñoo ñu jiite te ñoom nanguwuñu li nga xamante ni si moom moo nekk critique. Ku ne xam na Pape Malick Ndour, taxawaay bi nga xam ne am na ko ci réew mi, rawatina dette cachée bi nga xam ne boobu ba léegi ñu ngi ko doon wax. Kon nag taxawaay bi mu am ci dette cachée bi xam ne leeral ko, ñu bëri bëri xamuñu woon économie, Pape Malick tax ñu xam ko, y compris man mi. Lu bëri lu ma xam ci économie wala finance publique lu ñu ci waxtaanee, moom moo tax ma xam ko ci ay débat. Am ñu bëri ñoom te bu ñu rejoindre APR, Pape Malick Ndour moo tax, de par sa pertinence, de par li nga xamante ni si mel na mu nekk un jeune courageux boo xamante ni si tey il a tout son avenir devant lui. Man je pense que jeunesse bi mel ni bu Sénégal amee, dañ ko war a protéger, mais waruñu jàpp di leen museler et di leen jàpp di leen tëj ci kaso bi. Lii nag, je pense que ce n'est qu'une petite victoire bu ñu am. Il a gagné la bataille mais pas encore la guerre. Li ma gëm mooy que ni le combat continue et aussi dina ci am ndam ci li nga xamante ni si moom la dëgmal. Comme li mu waxoon rek, bu dee moo tooñ, yal na ko Yàlla àtteeg ñoom, bu dee tooñ tam, yal na ko Yàlla àtteeg ñoom. Kon je pense que justice dina def li nga xamante ni si moo nekk liggéeyam. Et man li ma gëm mooy que ni jusqu'à preuve du contraire, bis buñ ko auditionné dans le fond ci li nga xamante ni si moom moo xew, dañ koy libérer totalement et simplement. Te boobaa ñi nga xam moo nekk ses avocats dinañ am ni ñu tuddee non-lieu total, parce que man gëm naa ne Pape Malick Ndour deful dara loo nga xamante ni si moo tax ñu war koo jàpp. Mais en tout cas l'information mooy que ni moom Pape Malick daan nañ koy libérer, Ablaye.
En tout cas, En tout cas man sànq fi ma commencé woon rek, fa laay ñëwaat encore.
Alors.
Sànq dama ne tey jot na, tey jot na, tey il est temps que bu ñuy dem bay jàpp nit di ko dugal maanaam dépôt wala di ko takk bracelet, ñu xoolaat affaire yi. Parce que tamit bëgg demu Ndiaye, lan Ousmane Sonko def? Ousmane Sonko moo fi gën a ne dette cachée am na, te moom ba muy wax ne dette cachée dafa am, lu mu def? Dafa toog ay ministres yëpp. Ay ministres la toogal.
Ah ouais.
Te toog ak état. Ne dette cachée am na. Bëgg dem mu dem ba France 24, xam nga mu ne moom xaw ma dafa juum ak xaw ma fekkewul, xaw ma gisul. C'est-à-dire dafa am loo xam ne nii, xam nga loolu Sénégal ñun da nga ko war a weesu. Parce que fii Sénégal ñun ñëpp ko bokk. Xam nga nga jël benn Sénégalais boo xam ne au moins mos naa servir, même nekkee un mois servir na Sénégal, loo xam ne xam nga Sénégal yëpp ñu ci gis seen bopp. Boo demee ba koy jàpp, na nga jàpp su lu wóor, su lu leer, su lu mel loo xam ne ni kenn mënu koo dindi. Voilà, nga tëj ko. Mais yow jàpp nit ki, yow amoo si moom dara lu leer. Parce que man pas mal, man dossier bi, man bëgguma wax dossier bi de, parce que gars yi foofu la lay xaaree. Mais naa ko tuuti. Yow ni ko xam ne li ngay jàppee moom nee na fekkewul, yow li ngay jàppee fekkewul, xamul si dara. Kooku yow boo demee ba ngay jàpp, yow war nga am si moom lu leer leer.
Vraiment.
Moo tax tey loo ci gis tey? Tey loo ci gis?
Xëy na bàyyi la.
Xoolal balaa boobu ngay wax noonu. Mais pour man loolu ñàkk pexe la rek, parce que nit ki tamit boo ko jàppee si loo xam ne leerul, doo jékki-jékki rek seetal ko noonu. Man pour man loolu la quoi. Waaw, mais vraiment gars yi war nañu xoolaat ñu ñuy jàppatee nit ñi di leen teg ci kaso, parce que tamit ay kilifa lañ, ay njaboot lañ, ñu yor njaboot. Nit ki doo ko jàpp lor ko, lor ay njabootam, loolu rafetul.
Non.
Waaw.
Alors autre point, Ablaye, justement bu ma bëgg nga ñëw ci moo daal di nekk mbirum Mor Mbaye.